Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros.
Féetale ko ki nga xamante ni mooy Pathé Baldé. Du ñu dem te waxuñu tuuti ci Pathé Baldé, mais tey Pape Sarr, lan la ñuy nettali ci histoire Pathé Baldé, li nga xamante ni marqué na la ba tax nga bëgg Pathé ba yemale ko ak dara?
Waaw, li may wax, li may wax si Pathé bëri na. Waaw, Pathé, Pa Fallaye moo ñu boole. Pathé du ma su ma juumul da doon bërek Ousa Sow. Benn li ma gën a marqué ci moom, Ousa Sow la. Boobu papay Ousa Sow, Père Balla Gaye moo ko tëggoon. Xam nga, papay Ousa Sow ñëw, Pa Fallaye ñëw. Man maa ngi ànd ak Pa Idi bi nga xamante ne bi Ama demee France, kooku maa ko fi indi fii Pikine. Maa ko présenté Pathé Baldé ba Yàlla def muy jàppale Ama. Bu Ama demee Paris, ci moom lay nekk. Waaw, mu koy gërëm bu baax Pa Idi, combat bi sax moo ko indi woon. Léegi nag Yàlla def man, Pathé Baldé ak Petit, kooku léegi imam la New York, moo jiite foofu, xam nga, biir New York. Ñu àndoon, ñu jóge cité Elisabeth Diouf, mooy sama dibiteri bi newoon cité Elisabeth Diouf. Ñu ànd dem mbapat ba eggul. Xam nga, ñu dem ba final, Pathé Baldé war a dajeek Ousa, ñuy rombante, Pathé Baldé, xam nga, indil ko arrêt. Combat boobu tamit dafa, bés boobu tamit dafa nekkoon bés bu ma marqué. Beneen bi combat ma arène la, mooy Assane Diouf. Combat mag Ray Sugar. Waaw, combat mag Ray Sugar, muy magu Baye Mandione. Waaw, combat boobu noonu Pathé da koo daan jël bu rëy. Jël bu rëy la ko daan. Xam nga, mbapatam bi mu doon bëre tamit Faas. Waaw, bi Zallo doon arbitré. Yaa ngi may dégg nga? Waaw, Pathé dafa jeexal Faas yëpp, rangale ndënd yi. Waaw, rangale ndënd yi ba ñu bënn benn ndënd. Mbapatu Caaroy géej boobu tamit, Baye Mandione doon net kii.
Waaw, moom ba miir ba.
Non, boobu amul woon miir. Boobu raay la woon. Yaa ngi mooy dégg sax, ñun daal dañoo jékki-jékki rek, xam nga, bi affaire yi amee rek, ay poussière la ñu gis. Ñun gisatuñ, waaw, poussière.
Pënd ba wuri.
Pënd ba wuri, xam nga, boobu ñun gisatuñu sax nit.
Boobu lu xewoon?
Waaw, ah, man daal du ma ci xam nga, ñooñu samay waay lañu, bëgguma wax lu xew. Mais wax dëgg Yàlla, Pathé daal, billaahi wallaahi watallaahi laa wax nii. Am na tamit benn mbër boo xamante ne Zil Balde Junior la yenu ba si kaw. Pathé Baldé hë la ko wax rek, mu wàccee Zil Balde.
Wàccee Zil.
Katab katab.
Macha Allah.
Pathé beneen affaire la. Pathé jëlee na ma fii Sénégal, Dakar, ba Kaolack. Mbapat bu mu doon bëre Kutaal. Mu ñu jógee Kutaal, mu ñëw camp pénal bu Kaolack. Pathé Baldé, mbëru dëkk bi, mbëru Kaolack bu mag, bu gën a mag Kaolack la fa daan. Mun naa ne la drapeau bi jour boobu noonu, te li tax affaire bi gën a garaaw, Baabooy bi mu daanee Gris Bordeaux la. Dégg nga, bi ko ba bi Baabooy daanee Gris Bordeaux la. Ci mardi bi. Xam nga dama noppaliku lundi, mardi ma sol blouson Tigo bi ma Baabooy joxoon. Blouson boobu si Pathé laa ko mujjee bàyyi foofu ci kaso bi.
Macha Allah.
Dégg nga, fu mu nekk ci àdduna fekk naa ko fa.
Wax na ko ci émission, nee na am ma fayu Pape fu ma
Fu mu nekk. Léegi xeexam boobu noonu muy wax, mu ne nokk nañ ma, Pape Sarr jëral ma revanche. Loolu ñu bëri da leen di jaaxal. Te nawetaan la woon. Dégg nga, nawetaan la woon. Waa ji tamit ama yaa maa ngi yàgg, maa ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla fëgg boppam. Xel bi léegi dafa neexatul. Loolu maa ngi ko comme tey ci man. Waa ji boobu Pathé dafa gën a nekk booy. Waa ji ëpp sàccoon ko doole. Léegi nag, xam nga, mu daaneel Pathé, man ma jógee fële ak dammitu birig rek yenn ko ci bopp bi, yenn ko waa ji. Waaw, loolu la woon, parce que wax dëgg Yàlla, Pathé su ma musaana waxtaan ak nit sax, may boobu jamono jooju laa wax de, may joxoñante ak yow rek, instant yi nii Rosana sa kanam.
Day yaakaar ne
Day yaakaar dañuy histoire, day ñëw rek egg sa kaw. Xam nga, yenn saa yi day ñëw sax dégg may coow ak nit, mu ñëw.
Ma ne ko Paate lii boo ko defee boobu li ma la wax nii yàgg na de. Boo ko defee day mel ni dama laa woo. Te borom dëj bii mun na jooyal boppam dëjam. Paate su ma jàppantee suy jàppante dama ciy dugg. Man it bu ma daan jàppante da say dugg. Buggul lu ma metti ba nii ma lay wax nii. Wax. Billaahi wallaahi watallaahi li ma lay wax nii damaa am ay témoins, man maa ko fa jëlee. Parce que du nangu nit kuy bay nit koo xamante ne tey dafa liggéey liggéey ba egg fii. Nit ay inconnu taxaw di ma wax wax ju ñaaw mu koy seetaan. Léegi nag man yooyu dama ko koy moytul. Parce que dafa am ci lu mu jóge. Te mu ngi nekkaat ci benn voie bu baax. Ñun ñëpp nañ ko taxaw. Paate Balde lépp loo xamante ne rek tey nit defal na ko, tey nit sonn na ko ci, nit sonn na ko ci man. Man li ma sonn ci moom du ma ko wax. Waaw, bo parce que waruma koo wax.
Dëgg la.
Paate Balde gëm nga ne bi ma ubbee dibiteri Falaye Balde moom laa njëkk jaay.
Macha Allah.
Moo njëkk moom Paate Balde ànd ak soxnaam Mariama. Ñëw jënd si man 5000. Moo ma soqi.
Oh.
Dégg nga dibiteri bi timis ma wàcc.
Macha Allah.
Timis ma jeexal.
Kooku ma neex.
Kooku dañoo bokk ndey ak baay. Fi ma ko teg amul mbëru Pikine laa wax, mbëru Pikine. Ñu ngi may dégg fu ma teg benn mbër. Tey bu nekkoon mbër du ma topp kenn ku dul moom.
Macha Allah. Mais cofeel gi am seen diggante ñaar lu ko def?
Yàlla rek, suñu borom rek. Du siggi xool ma, du ma ko siggi xool ma xool ko. Tey bu musaana tàng, kenn mënu ko téye. Su ma ñëwee Pa Fallaye danaan dem leen wooyu Pape Sarr. Su ma ñëwee par cent tubéy bi laay téye rek mu topp ma. Kon loolu noonu tey moom la ñu dund ba ñu egg fii ba ñu nekk ay mag. Yaa ngi may de gis ka te maa ngi koy ñaan desalu ma ko dara lu dul tuddee ko doom. Waaw, tuddee ko doom rek moo ci des. Yàlla na ko suñu borom def parce que suma xarit la, suma nit la. Te saa yi yàlla dafa dem nag saa yi ma ko tegee suma scooter bi, ñu ànd di dem ci kër kilifa, kenn duñu gàntu. 100 000, 200 000.
Macha Allah.
Du dëgg. Yàlla moo ñu boole. Ma bëgg ko. Su ma demee ba jàpp Pokola, Paate Balde moo tax.
Macha Allah.
Parce que Pokola moom rek laa koy xoolee. May félicité Babacar Balde tamit ci ndam li mu jógee, di félicité Jacob ak képp koo xamante ne tey yaa ngi Pikine. Xam nga am victoire, am défaite, ñëpp maa ngi leen di encouragé. Di félicité tamit suma frère Prince, maa ngi koy félicité xale yëpp. Paate daal su may wax fi ñu jaar, ah fii la ñuy fanaan.
Macha Allah.
Du dëgg, fii la ñuy fanaan.
Mais yaakaar naa Pape tam amul frontière biir kër Fallaye de.
Yàlla tere benn kër nag, benn kër.
Macha Allah.
Ama Baldé bi ko nees daane daa bëre ji mbapat Géejawaay, jël nag bi ma jaarale nag bi buntu Ndaayaan. Ama Balde ndooy ki ñuy wax ndooy bu booy ñaa boobu Ama mu ngi takk sol blouson, non yaa tubay salapet la sol. Ndooy bu booy ñaa moo ko fa jëndal zi buy bu 1000 francs bu mag, fekk fa mindeef. Ama Baldé dégg nga bu muy ñëw Ndaayaan, ñëw ay ñëw mbër Ndaayaan, loolu du débat. Dégg nga booy ñaa bi ndooy di indi booy ñaa Ndaayaan, ñun ak booy ñaa miinante wuñu. Bi ñuy dégg ndooy di wax booy ñaa, booy ñaa, ñun maîtriser wuñu booy ñaa noonu. Ñu ngi woon ci Ama, ñu ngi woon ci Eumeu, mais maîtriser wuñu woon booy ñaa. Mais yàlla def na combat am ak Brise de Mer, man Pape Sarr sama ñaq ñëw na kër booy ñaa.
Macha Allah, am na solo.
Dégg nga loolu laa bëggul leeral nii ñuy wax.
Leer na.
Ama Baldé bi mu daanee, bi mu jëlee mbapat bi, ñëw na Ndaayaan, parce que ñëw Ndaayaanu mbër loolu du débat. Foofu Ndaayaan boobu ñu ngi ñaan yàlla na place bi avancé, yàlla nañ fa bàyyi wax waxu làmb.
Amiin yaa rabbal. Mais
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parce que lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi 15 virgule.